Bismillahi wa ala millati rasul wa manhajil qadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ginnaaw bu ñu ziare kilifa gi Sëriñ Muntaxa te di ko jotal sunuy cant ak sunuy ngërëm, Seydina Abbas, suñu baay Abbas ibn Cheikh Ibrahim wal Mustafayni, di sant njabootu ko tedd ki yëpp, di sant itam mën naa ni waa réew mi yëpp, waaw, ñi ciy jullit ak ñi ci dul jullit, ndax yéene yi sell yi te innamal ahmalu binniyaati. Di wax ni rek yi xewoon ci njaboot gi, daanaka boobu débat mën naa tëju. Xam état, xam ni ñuy doxale, xam ñaari doomu aadama yi, ki nga xam ni bonne intention mooy nekk ci moom ak ki nga xam ni mauvaise intention mooy nekk ci moom. Ki nga xamante ni bii mauvaise intention la yore, da nga koy muñee ki yore bonne intention. Waxoon naa ca gannaaw ni sama cant spirituellement dama koy yeew ci xalif général des mourides, dugalaale ci ñëpp diin yéen. Te geneen cant gi itam dañu koy yeew ci raisu réew mi, muy président Macky, duniyawiyan. Ndax itam ni ma ko waxee léegi rek, te ñëpp la ñuy sant, ñi nga xamante ni bii seen yéene dafa sell ak ñi nga benn benn yi nga xam ni seen yéene xañ na contraire bi la. Waaye loolu ala kulli xaalin moo am fépp, loolu la ñu Yàlla indee fii. Waaye li ëpp solo mooy majorité, ñi nga xamante ni bii ñoonu yéene jàmm dañoo ëpp. Loolu moo tax te inal hasanaati yusibna sayyiati. Waaw, bu tilim amul kenn du fóot, bu tax amul kenn du fomp. Moo tax képp ku bokk ci dawla bi ak noo ci mën a bokke ak intention boo mën di am, yaa ngi ci biir cant gi. Képp ku bokk ci état bi, yaa ngi ci biir cant gi. Am na lu nu leen bëggoon a baaxee rek, di ko baaxee sunu bopp, di leen ko baaxee muy waa dawla bi. Lamine Sarr dafay faral di wax ni waa nguur bonuñu, da ci am ñoo xam ne xamuñu. Te wax na dëgg, ndax ku bon moom doo dem di ziyaare ji ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, déedéet. Baa ku bon nekkoon ci yow itam, boo ko ziyaaree, maanaam boo tilimoon nga, kon dañ lay bala nga faa jóge da ngay set. Waaw, ku tedd ki loolu lay jëriñ. Waaw, maanaam boo tilimee, boo ñëwee, boo da lay fóot ba nga set. Waaye itam loolu doyul, moo tax ñu leen di baaxee. Amul benn secteur boo xamante ne bii ci ñi ŋànk réew mi amul ay benn benn yoo xam ne ñu ngi settantal waxi ku tedd ki. Loolu nañu koy baaxee ñi ci des rek. Même bu dee sa patron itam, ku yaakaar Serigne Touba da ngay amu fit. Bu dee sa patron te mu leer na leen ni lii yaa ko gën a maîtriser wala yaa ko ci gën a farlu, mën nga ko caa baaxee. Waaw, ndax ku bon amu fi, xañ na sàggane am, waaye ku bon amu fi. Bu ko defee mbiri nag, li ñuy tudde Kara sécurité, maanaam ni nga xamante ne bii moo ko sos, loolu dinaa ko wax balaa at may jeex, dinaa leeral yëpp. Waaye lii daa mënta ñàkk parce que débat bi dama bëggoon ñu tëj ko. Waaw, am na ñu accusé accusation yi, li nga xam ni yoon a ngi ko ci def, bu ko defee ba noppi, ndax defe naa ni ñëpp maase wu ñu jubadi. Bu ñu gisee benn benn yu jubadi itam, gis boo gisee benn bu jubadi, gis fukk yu jub. Waaw, kooku du ci sama wet rek. Waaw, képp koo xamante ni bi yaa ngay ko njaboot ñu mat ay junniy junniy nit, waaw, foofa gis kenn ku jubadi, di nga gis fukk yu jub ci wet ga. Te inal xasanaati yuzhibna sayyi'aati. Kon ñi nga xamante ne bii jub nañ, ñoom nañ leen libéré ñu dellu seeni kër. Te itam defe naa ni bu fekkonte ni njiitu réew mi nag bu lii occasionné woon na ci amal benn centre d'éducation boo xamante ni bii spirituellement, defe naa ni kon tamitam mu doon lu légal loo xam ni du ñu def ay wut barab bu la neex rek def ko base boo yore ay xale wala yu demee noonu. Bu ko defee yii yëpp di ca am, yii yëpp mën naa ñàkk daal. Bu dee ñun suñu jëmmi bopp nag, wax dëgg Yàlla, ñun waxi ku tedd ki moo nuy sàmm tig fi nii daf noo féete fu nekk. Waaw, Taysirul Asir féete nu fu nekk, wala wakkaana xaqan féete nu fu nekk. Waaw, te yooyu sax ëpp na, waaye benn bayit rek, benn xarafu ku tedd ki rek, noonu wax dëgg Yàlla moo nu féete fépp daal. Noonu mu waxee ni jël na boppam ak léppam dugal ci jibay yonente mi alayhi salaatu wasalaam, noonu laa jëlee sama bopp ak sama lépp ak sama ñëpp dugal ci miim ak ahmadoom. Waaw, ñu ngi balu ak ñëpp daal, tey sant ñëpp nag. Waaw, tey sant ñëpp ñi borom ba bon ñi nga xam ne dañoo amee niyatul xayri Ak ñi amee niyatul leneen it teewul, parce que niyatu charri mooy mën a tax bu ko Iblis ko afe naan d'accord. Waaye bu fekkente ni doomu aadama bi Yàlla nattoon na ko itam, kee nga xam ne niyatul xayri la yor, kooku itam malaaka di ko coiffé. Inal hasanaati yuzhibna sayiaati. Bu ñaawee fii rafet fii, noonu la àdduna baaxoo, ni guddeeg bëccëg rek, ak weer ak jant, ak tàng ak sedd ak suba ngoon. Loolu daal moom laa ne woon mënuma ko ñàkk bañ a jàllale. Di leen dig nag waxtaan wu yaatu incha Allah fii ak ci fin d'année bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.